Temps gisoon nañ benn circulé, ñu gis ne yow.
Gars yi.
Ci temps yi mel ne gisoon nañ ci benn vidéo bu doon circulé ci internet bi, ñu ne 10 000 dafa dem fekk ji Pawlish di xeex ak moom. Aussi tourné aussi dégg démb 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 ñu ne loolu mooy interprétation là-dessus.
Mais voilà, ba nga am loolu leer tuuti ah.
Waaw.
Mais yaa nga sa xel mu sell. Sénégalais itam ñu nga seen xel, maa ngi wax, ñu ngi analyser.
Waaw.
Man maa duggoon si kër gi, mais xaw ma seen kër la. Mais loolu xoolal benn pièce boo xam ne ñoom ñoo ko def, ñoo ko monté quoi pour créer benn buzz.
Ok.
Mais après, mais loolu noonu ñoom dina leen wexxat après. Parce que Ouzin Keita naa ko noq, police dinaa ko noq. Ba pare xool, ba pare naa leen filmer lii, bàyyi si xel, à suivre na ko.
Dëgg la léegi.
Nga passé foofu.
Démb loo ci xam démb tax na.
Non, bàyyi si oui ma, mais li ma wax, li may wax, wax naa ko si ñoom, mais pose le débat quoi, ngir Yàlla quoi. Oui, tak maa ñoom tamit da ngay xam nga dafa mel ne que góor ak jigéen bokkul. Man dama wax ak jigéen, man góor laay waxal.
Ok.
Rang muy gaaw.
Léegi rang muy gaaw. Léegi 10 000 10 000 léegi est-ce que jotul nag comme ça, comme 10 000 yow léegi xale yu ndaw yi sax dañuy jël say wax di ko waxaat, est-ce que jotul tamit 10 000 bàyyi saaga yi aussi? Parce que xale yi gis naa benn xale bu ndaw buy wax sa rang bi, rang muy gaaw, rang kunkan.
Da ngay am 2 ans, liir day am 2 ans juddu su commencé fooral ndax seetaan télé, nga toog sa papa toog sa yaay toog, ñu tegale film, maccante, fóonante, raayante. Mais kon éducation foofu la njëkk commencé. Te ku juddu am nga ndey. Ba léegi man sama saa yëpp ngay dégg ndey, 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 ndey. Olof la,